Salaamaaleykum mbokk yi, xibaaru tàkkusaan si nar a gën a fës. Bokk na ci li ci nar a gën a fës foofee ca Tëngéej, njàng beeg njàngale bi nekk tey ci suba, jàngalekat yëpp xëy nag banque seen loxo. Loole topp nañ ko nu mu ware. La ñoo sàkku bokk na ci nag seen payooru ndàmpaayu BFEM yi ak lu bac yi. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ca booba jamono itam, grève yi nga xamante ne daal dinañ ko nemmeeku ci l'école gi ak it mbas mile, tiitaange yi nga xamante ne am nañ ko ci ak loraange yiñ ci ragal. Loole yëpp tax na ña nga xamante ne ñoom ñoo ci yëngu daal di ci yëkk ay kàddu. Loole dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci boobu jamono, arrêté bi nga xamante ne jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu kaaraange biir réew mi foofee fa Mbuur, fonkuñ ko nu mu waree, ndaxte nag gis nañ ne loolee dafa tàggatémbe seen liggéey ba tax rek ñu daal di fësal seen ñàkk ànd ci loole. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Niki tey jii la jëwriñ gi ñu dénkoon lépp lu jëm ci wàllu Promovilles doon saytu, jëwriñ gi yor wàllu infrastructure doon saytu liggéey ya nga xamante ne daal dinañ ko nemmeeku foofee ca Yoff. Gën gaa néew 100 boo jël 80 yi ci liggéey boobee daal dina yemb. Fi mu ne nii nag ñoom la moo daal di méttit lu bokk na ci jëwriñ googe yéextaay gu mu nemmeeku ci yenn këru liggéeykaay yi, rawatina ñu daal di leen dénk liggéey boobee mënuñ ko matale. Loole di ngeen ci àddu ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Di ngeen ci ànd ak Samba Ndiobène Ka. Li ni mel itam di ngeen ci boole mbas mi ak njàng beeg njàngale mi. Ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Kan loolu mooy ponk li ku nekk wax xalaatam, bàyyi moroomam mu wax xalaatam. Kii la di Alassane Thioune moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas yu ñu lëkkaloo. Tey nekk altine, yemboog 14 ci weeru décembre atum 2020. Yooyu xibaar ñu dooree ko ci njàng beeg njàngale bi. Ginnaaw bu ñu defee grève niki tey ci suba foofee te Tëngéej, la ca ëpp ci jàngalekat yi daal dinañ ko topp. Ñoom nag la ñu sàkku ci nguurub Sénégal mu daal di leen fay la nga xamante ne moom mooy seen ndàmpaay yu ñu warloo woon, gën gaa néew wala boog gën gaa yàgg 30 fan ci weeru novembre gu nekk at su jot lañ ko war a fay. Loolee nag bokk na ci li nga xamante ne daal dinañ ko sàkk ni ko bésu tey ji laataa ñu doorat beneen plan d'action. Kuréel gi ëmb way juru parents d'élèves yi nag, ñoom la ñu tiit bokk na ci ñàkk fonk horaire, maanaam quantum horaire bi nga xamante ne gune yi war nañ ko jàng. Denisia Samb.
Débrayage altine bi, grève totale talaata, grève syndicat yi, jàngalekat yi topp nañu ko bu baax a baax fii ci département bu Tëngéej. Maodo Ndiaye, secrétaire général SAEMS IA bu Rufisque.
Li ko waral nag mooy dañoo amoon déggoo, accord ak gouvernement bi bu ne lu gën gaa yàgg 30 novembre at bu nekk dinañ fay enseignants yi demoon corriger ji BFEM ak ñi demoon corriger ji bac ak ñi demoon corriger bépp concours, nañ leen fay seen ay ndàmpaay yu ñu leen yoreel. Loolu nag, ginnaaw bi ñu woowee état bi, woo IA, woo office du bac, woo trésor, woo ñëpp, mënuñ ñu ci indil ay tontu yu leer, mënuñu ñu wax kañ la waa Dakar ak waa Rufisque di jot seen ay indemnité, te délai bi ñu ko waroon jot dafa passé. Loolu moo tax enseignants yi xëy banque seen loxo ngir naqarlu loolu. Te enseignants yi respecté nañ débrayage. 9 heures jot na, ñoom ñëpp ñu génn ñëw ci salle bi toog waxtaan ne vraiment état bi na leen fay seen ay indemnité.
Ñaari fanu grève ngir artu gouvernement bi mu fay leen seeni indemnité wu.
Pour que état bi jël ay matuwaay yu jàmp yu gaaw pour que enseignants yi mën a jot seen ay payoor, seen ay ndàmpaay. Loolu nag foogoon nañ ne système bi war na ko dépasser. Lépp lu jëm ci mbirum indemnité dafa war a féete boor au plus tard le 30 novembre de chaque année. Loolu daal la ñuy attirer attention président de la République, attention ministre des Finances ak attention le ministre de l'Éducation nationale, que cette question soit dépassée dans les plus brefs délais, ni di jàlluwaat delloowaat ci classe yi.
Kuréel bi nga xam ne nag moo ëmb parents d'élèves yi di am njàkkare ndax quantum horaire bi danañu ko dabaat. Mamoun Obens Ndiaye, secrétaire général adjoint bi lay kuréel.
Ne débrayage dafa commencé depuis semaine passée. Tey jii ñu xëyaat defaat beneen débrayage par rapport ak lan li ñuy kaas moom mooy indemnité bac yi nga xam ne kenn fayagu leen, te loolu baaxul su élèves yi nga xam ne depuis daaw jànguñu jàng bu normal, cours yi normal, jànguñu normal. Ñu commencé année bi commencé gu sax débrayage bi commencé. Li ma si jaaxal kay mooy inscription yi, loolu ñuy laaj, xaalis boobu ñuy laaj, ñun parents yi joxe woon nañ ko à l'inscription bu ñuy def bac. Xaalis boobu fan la war a ne, fan la war a dugg? Parce que gouvernement bi nga xam ne peut-être bëggoon na suñu doom yi jàng normal, bu ñu ko joxee xaalis pour ñu fay ko professeurs yi pour may seen indemnité, defe naa ne dañ leen ko war a jox. Donc ñun loolu moo taxoon ñun en tant que parent d'élève on est inquiet par rapport au système éducatif bi nga xam ne moom moo fi nekk actuellement. Merci.
Ñaari fanu grève ngir artu autorité yi laata ñuy décrété waat seen ñaareelu plan d'action. Rufisque, Denisia Sambo pour Sud FM.
Denisia Samb, ci fànn boobee la ñuy def diggante grève ak li lee di ñaareelu vague pandémie bi.
Jafe-jafe yu tar lañu daldi nemmeeku ci l'école, rawatina ci njàng beeg njàngale bi. Loole yenn jàngalekat yi di nekk ci gerew di sàkku seen payooru ndàmpaay. Ca beneen jamono ba ñu gis ne nag lépp lu jëm ci wàllu protocole sanitaire bi ñu warloo woon ci école yi daal di wuñ ko fonk. CUSEMS daal dina ci addu bu yàgg. Kile di Abdoulaye Ndoye moo nekk seen secrétaire général, ñu teewlu ko ci micro Adja Issa Niang.
Protocole bi dafa ne nañu fexe élève bu ne, professeur bu ne, personnel administratif ak technicien de surveillance, maanaam ñuy nettoyer école yi, ku ne nañ ko jox ñetti masque. Mais gis nañu loolu ci école yu bari amut. Nee nañ aussi nañu fexe ba ñëpp sol masque, mais boo duggee ci école yi tey ñu ci sol masque bareetul. Ñu ne nañu fexe kuy dugg école, buntu booy duggee ci école bi na uteex buntu booy génnee, mais école yu bari loolu amul. Nee nañ aussi nañu fexe na am dispositif ñuy raxas loxo yi, classe bu ne na am ñaar, ba pare na am benn dispositif bu mag pour 100 élèves. Ñu ne aussi ek classe yi nañ ko nettoyer bés bu ne, tous les jours, ñu jël éponge boo xam ne day am solution chlorée, mais loolu tam gis nañu ne amut. Ñu ne nettoyage toilette yi, latrines yi, au moins deux fois par jour, amut, parce que am na école yoo xam ne toilette sax amu fa. Ñu ne nañu fexe école boo xam ne nag dañu ne amut ndox, amul réservoir, réserve ndox, dañ ko war a tëj systématiquement, mais loolu amut. Maintenant nag gouvernement mooy responsable, parce que ñun artu nañu, wax nañu, wax nañu lépp lu ñu war a wax, wax nañ ko. Gouvernement bi xam na danger, parce que école ay tout tànk ñoo fa ne, espace bu ndaw la, forte concentration humaine dafay am, te élèves yi bu ñu jógee école dañuy dellu seeni kër, kër yi mag ñee fa ne. Kon élèves yooyu bu ñu jëlee virus bi dañ koy yóbbu ci kër yi. Kon nguur gi loolu war na ko xam, waroon na jël matukaay yi bu yàgg, mais ñun loolu yàgg nañ ko wax, il faut respecter systématiquement le protocole sanitaire. Beneen bi nag mooy nguur gi lu mu digaale jàngalekat. Jàngalekat lépp lu ñu war a def, def nañ ko, parce que dem nañu jàngale bi mbas bi gënee metti. Jàngalekat yi dugg nañ ci classe yi, école yoo xam ne ndox fa ne, dem nañu ci examen yi, mais accord ñu signé woon, nguur gi daf ko war a respecter, rawatina nag système de rémunération. Mais tey bu ñu gisee ndàmpaayu examen yi, loo xam ne frais de mission la, jàngalekat at bu ne pour ñu fay ko frais de mission foog bu grève, mais loolu dafa ñaaw. Kon tey jii bu amee perturbation, ñuy wax mbas mi ne fi te dispositif sanitaire amul, mais nit ñi war nañoo jaaxle, war nañu tiit.
Abdoulaye Ndoye, mën ngeen ci àddu ci njeexitalu xibaar yi lay doon ci wax sa xalaat. Ca booba jamono jàngalekat yu nekk ca privé, maanaam école privée, ñoom nag nee nañ jël nañ seen bépp matukaay ngir rek daal di fexe lépp lu jëm ci wàllub law gu muy law li la di mbas mi ñu daal di ko dakkal. Wante nag la fay la doon seen njàkkare bokk na ci gune yi nga xamante ne saa su ne noo ngi dugg ci dem yi ci woto yi di bàyyeekoo seen kër yi di ñëw foofee ca l'école ba. Ki ko xamle di Yvette Keita Diop, moo nekk secrétaire général syndicat national école privée catholique yi. Ñu teewlu ko ba léegi ci micro Adja Issa Niang.
Du tiitaange trop, ndax nit ki boo yoree ay xale da ngay sóoraale lu nekk. Lii nag moom dafa doon loo lu ñëwaat loo xam ne ci suñu ko kenn ñaanu ko woon, kenn xaaru ko woon, waaye bu ñëwee rek matuwaay ya ca war la ñu war a jël taxaw. Ndax bi ñuy waaj a ubbi jëloon nañu matuwaay yu baax pour xaar xale yi, pour taxawu leen, pour leneen bañ a ñëw fekk suñu daal ci suñu kaw. Waaw, maintenant nag léegi comme ñëw na, mënuñu lu dul yokk taxawaay beeg matuwaay yi, taxawaay yi pour daal am résultat yu mucc ayib. Maanaam ci biir classe yi moom dañ koy nettoyer chaque jour, cours yi dañ koy nettoyer, toilettes yi, gën a redoubler vigilance ci hygiène bi, gën a redoubler aussi vigilance ci xale yi, di leen seetlu, raxas loxo beeg, takk masque beeg, loolu yépp ñu ngi ci kawam. Li ñu mënoon a tiital tuuti rek mooy xëy na xale yi nga xam ne dañuy wàcc di jël bis di ñibbi, ndax école yi am nañu bis, mais yi dugg ci car transport en commun di ñibbi, xëy na jar na seetaat taxawaay bu gën a dëgër, te dinañ ci am taxawaay boobu. Waaw, xale yi bu ñu ñibbee itam, ah, waa kër yi, waajur yi toujours dañ leen di ñaax bi parents d'élèves yi pour ñuy suivre xale yi, di leen seet bu baax, saytu leen bu baax, ndax en général suñu école yu bari dañu am cantine, donc xale yu bari dañuy yendu école ba ngoon door a dellu ci seen waajur yi. Ah, di ñaax waajur yi rek, ñaaxaat suñu bopp, taxawaay bi gën a dëgër. Ñu ngi ci daal tàllal suñu loxo suñu borom rek mu muccal ñu ci.
Ci mbas mi nu mu lawaatee fii ci mim réew tax na jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu kaaraange biir réew mi jëlub dogal, rawatina gouverneur bu Ndakaaru, dakkal bépp mbumbaay ak fa ñuy dajaloo foofe ña nga xamante ne ñoom ñooy mbandkat yi nag ak ña yëngu ci fànn boobule.
Jàpp nañ ne nag loole du wut yoon tey, du wut yoon ëllëg, ndaxte gis nañ ne nag loole dafa tàggatémbe seen liggéey te amut benn taxawaay ga nga xamante ne nguur def na ko jëmale ko fa ñoom. Mbuur, Moustapha Sall.
Ñii di ay waykat, ñoom ñuy yëngu ci wàllum art, ñi ci des di ay gérant de salle de spectacle, ñenn ñi di ay rappeur. Ñoom daal ci wàllu gu ni mel la ñuy yëngu. Ñoom ñii nag ñoo booloo nekk ab collectif. Ñoom daal ne ñu li leen naqari mooy bataaxal bi nga xamante ne ministre de l'Intérieur génnee na ko di tere rassemblement ci seen bërëbu liggéeykaay yooyu lee.
Maa ngi tudd David Diamé bopp, ñu gën ma xam ci Mr Dev, nekk artiste activiste dëkk fii Mbour. Tey dañ fi dajaloo ñun en tant que artiste, ñuy ñaxtu li nga xam ne mooy décret bi nga xam ne ministre bi moom moo ko signé barki démb. Mu ñu koy ñaawlu, di ko métti, parce que ñun ay ci art rek la ñuy yëngu, art rek la ñu am. Donc bu ñu xëyee ñu dakkal ñu li nga xam ne moom mooy suñu activité te tegaluñ ñu benn solution boo xam ne tey bu palpable la, comment dire, nañ mën ci mën a jafandu ba nga xam ne dinañ mën a dund suñu art. Boobaa day xaw a metti parce que ñun ñëpp dañoo am ay njaboot. Donc gis nañu immigration bi xaw na sonal Sénégal yëpp, rawatina fii nga xam ne mooy Petite Côte bi. Jeunes yëpp dem nañ presque ci gaal gi, ñu ci bëri dee nañ ci. Donc lu leen ko yóbbee leen la rek parce que ñàkk liggéey, amuñu liggéey.
Bu ñu sukkandikoo ci seeni wax, ñu daan ne dogal loolu lay ñoom dañ cee gis daal kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Parce que am na yenn regroupement, yenn rassemblement yoo xam ne mu ngi am, ñu ciy dëgg seen tànk, waxuñu ci. Donc pourquoi ñu bëgg ay salles yu 300 personnes, 500 personnes, ñu bëgg leen arrêté ne leen doo leen liggéey, alors que y a des milliers de personnes yoo xam ne ñu ngi regroupé wu fu nekk ci marché yi ak feneen ak feneen ak feneen? Donc loolu amul cohérence. Décret bi ministre bi signé waxul dara ci école, te pourtant école yi loolu rassemblement la. Donc moom ak discothèque yeeg, comment dirais, salle de spectacle yi nga xam ne artistes yi fa la ñuy béyee seen waar, benn la rek.
La ñu bëgg daal mooy ñu bàyyi leen ñu wéyal seenub liggéey te daañu dëppoo ko li nga xamante ne moom la kër docteur daal di digle.
Artistes yi aussi dafa am ñoo xam dañoo yaakaar ci ñoom. Bu ñu xëyee rek arrêté spectacle, dina xaw a doy waar trop, dina xaw a métti trop. Ñu ngi lancé waat appel monsieur le ministre mu delluwaat ci décision boobu noonu te bàyyi ñu ñu yëngu ci suñu art, parce que mën nañ ko def ak avec des mesures de barrière. Mën nañ jël suñuy mesures de barrière sans autant ñu franchir li nga xam ne moom mooy digle yi yu médecins yi wax. Dinañ jël suñuy mesures de barrière, ñu dugg ci salle yi, def ko tranquillement, sans problème, comme ni ko ñeneen ak ñeneen di defee. Donc on est des responsables, il faut aussi ñu ñuy bàyyi xel ci côté boobu noonu.
Ñoom nag ñi nga xamante ne seen liggéey corona bi yàqoon na ko lool, tey jële nag ñoom ñi ngi yuuxu wàllu di ñaan ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi ngir rek ñu dellu gannaaw ci dogal bi nga xamante ni jël nañ ko ngir tëj seen bërëbu liggéeykaay yooyu lee. Moustapha Sall fii ci Mbour ngir Sud FM.
Moustapha Sall, dogal boobee nag dafa doon la nga xamante ne dogalu kumba am ndey la ak kumba amut ndey. Ki ko xamle di docteur Souleymane Lo mi nga xamante ne xam-xamam dafa màcc ci nekkin ak dundinu doomu aadama. Ñu teewlu ko ci micro Maam Jaara Da Silva.
Li ko waral du lenn lu dut ñàkk yemele, ndaxte ñàkk li yemele dina tax nit ki toll foo xamante ni fippu daf koy yomb. Alors ñàkk yemele boobu nag, li ko indi moo di sooy xool ba ci biir, moo di état bi joxut ku si nekk ci citoyen li nga xamante ni sa wareef la par rapport ak mesures yi nga xamante ni donc jël na ko. Maanaam mesures yi appliqué wu ko ni nga xamante ni noonu la ko appliqué ci ñëpp, ndaxte bu ñu xoolee ci ginnaaw, amoon na ay xew-xew yu fi amoon, lu ci mel ni màggal gi, lu ci mel ni tamit gàmmu. Waaye foofu nga xamante ni feebar baa ngi fi woon di lëmbe, teewut état bi dafa bàyyi woon ñi nga xamante ni ñoo féete ci yenn ngëm-ngëm yi daal di matal seen doxalin ci lu ni mel ba amal ko ci jàmm. Alors bu ñu tolloo ci waxtu wi nga xamante ni dafa tombeek waxtu fête mois de décembre, nga xamante ni ñëpp day suñu xel di dem ci Noël, di nekk fête bu am solo tamit ci suñu mbokku chrétiens yi. État bi ñu ne waat mbas mi dafa dellusiwaat, amaat fi benn dayoo ba tax nañu interdiraat lépp luy rassemblement ak fête ak lu ni mel. Dafay indi donc jixi jaaxa, dafay indi donc xel xol bu naqari, dafay indi sentiment de frustration boobu nga xamante ni nit ñi dañuy bëgg fippu ni duñ ko jëfee, ndaxte su fekkoon ni rek aaye woon nañ ko ñeneen ñi, suñ ko aaye bu boobaa kenn du wax dara. Donc ñàkk a yemele googu moo waral tey jii ñu ci bëri fippu, wone ni daal duñu dëppoog lu ni mel ak lu leen ci fekk ñu góob ko gar ko.
Dogal yooyu di ngeen ci mën a àddu ci ponk wax sa xalaat, waaye ku nekk na wax xalaatam, bàyyi moroomam moom itam mu àddu ci ni mu ko gisee. Yokkuteeg mbas moomee daal dinañ nemmeeku ne jaaykatu masque yi ñoom itam yokk nañ seen loxo. Gën gaa néew 30 dërëm jàpp 40 dërëm la ñuy jaayee benn masque bi, ndaxte lu ko waral bokk na ci grossiste yi, paquet bi ñu doon jaayee 400, fi mu ne nii ñoo ngi koy jaayee 700 jàpp 800. Xaddi seen.
Njëgu masque yi tàmbali dina yéeg ndax ñi amee Covid 19 lu ñu yokk fi ci Sénégal.
Maa ngi jaay 150.
150.
Waaw.
Lu tax?
Non, prix bi moo yokk quoi, moo tax li nga doon jaay ak bu njëkk, léegi prix bi moo yokk léegi.
Lu tax mu yokku?
Xam naa corona bi moo tax, corona.
Am nga masque?
Waaw.
Ñaata?
Njëg yi nag ñu ngi wute ci niñ koy jëndee ca grossiste yi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo yokku njëgu paquet bi nga xamante ni 50 pièces lay def.
Prix masque bi ñu ngi koy jëndee 4000, 4000 lañ koy jëndee en gros. Di ko jaayee benn 150 wala 200.
2000, 2500. Après léegi ñu ne léegi 3500, 4000 si grossiste yi, waaw.
Waaye am na ci yenn client yoo xamante ni nangu wuñu ko jëndee njëg yooyu lee, bu ñu sukkandikoo ci jaaykat yi ñu fekk ci kanamu collège Sacré-Cœur. Ba tax na am na si ñoo xamante ni dañuy mujjee sax jaayaatee ko 100 francs.
Mais des fois nag mu métti, clients yi duñ nangoo fay loolu parce que ñoom xas nañ taamu 100 francs yi quoi, loolu moo tax.
Léegi buñ nangu nooy def?
Ah, buñ nanguwul nga jaay leen ko 100 francs rek. Mais boo ko jaayee 100 francs moom doo ci am dara.
Am lu bëri.
Parce que paquet bi boo ko jëndee 4000 jaayee ko 100 francs, 100 francs 50 pièces lay def. Léegi bu boobaa 1000 francs nga ciy am. Te paquet bi mën nga xëy si ba ngoon sax mu tëë jeex.
Bañ a jeex.
Waaw, boobaa day métti.
Kon jaay bi du gaawee noonu.
Non, jaay bi du gaaw moom.
Yow mosoo jaay ñaari paquet benn jour?
Non, mosuma ko def.
Ñeneen ñi waay jëfandiku yi nekk ci bus yi, ñoom amuñu pexe ndax foog ñu jëndee ko njëg loolu, bañ rek ñu daal di leen di tekki daan.
Loole yëpp nag teewut mbas maa ngi fi wéy di fi tegub tànk ut fu mu dëkk file ci biir réew mi. Niki bésu tey jii gën gaa néew 71 nit la daal di sànjaafu noone, 39 yi kenn ci ñoom xamul fan la ko jëlee. Docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ci ay leeral.
Tey bésu altine 14 ci weeru décembre bi ñu nekk, ministère de la Santé et de l'Action sociale jot na résultat examen virologique yi may waajalim. Ci 1122 test yi ñu def, 71 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 32 ñooy tuddee cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jóge ñi nga xam ne ay cas communautaire lañ, mooy ñu jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu seen lim ni la tëddee: Fatick am na ci 6, Richard Toll am ci ñett, ñaar moo am Almadi, Kër Massar, Liberté 6, Mbour, Ouakam, Sacré-Cœur 3 ak Yoff. Benn moo am Cambérène, Cité Fadia, Cité Kër Gorgui, Diourbel, Fann Résidence, Grand Médine, Kaolack, Liberté 1, Mbacké, Mbao, Mermoz, Nord Foire, Ouest Foire, Parcelles Assainies, Pikine ak Tamba. 65 malade si ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey, dinañu génn bu ci Yàlla ànde. 21 ñoo nekk réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb dibéer 13 ci weeru décembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 17,146 ci nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 16,179 wér nañ si. 350 ñoo génne àdduna, mu des 636 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Ginnaaw bu 18 tegoo ci 5 waxtu ca Yoff Ndëngaañ, Yoff Mbelelaan, ñu àddu niki bésu tey ji jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub yemale ak it fexe gox-goxaat yi daal di gimmeeku, di Samba Ndiobène Ka, demoon na nemmeeku ji liggéeyu Promovilles ya nga xamante ne ñoo ngi ko fay def. 100 boo jël ci liggéey ba nag, 8 yi daal dina yemb, wante la mooy tax ñu daal di jóg bokk na ci gën gaa néew 1 kilomètre ak 200 mètre ya nga xamante ne dinañ ko def ay tali yu bees, fexe itam éclairage bi ñu defar ko ak it lépp lu jëm ci wàllub assainissement bi. Jëwriñ gi nag daal dina nemmeeku yeextaay ci wàllub liggéey gi ci yenn këru liggéeykaay ya nga xamante ne dañ ko dénk liggéey boobee. Samba Ndiobène Ka, ñu teewlu ko ci micro Josette Kali.
Ci li ñu gisagum nag, ñu ngi ci sant Yàlla, parce que ci biir département de Dakar, mën naa ne luy tolloog 20 kilomètres de voirie lañ fi waajal wala lañ fi defagum. Et commune Yoff tamit am na ci cëram, parce que ci biir commune Yoff, li ñu prévoiroon en tant que Promovilles mooy def un demi kilomètre, mooy 500 mètres de voirie, mais finalement dem nañu ba def 1 kilomètre 200. Donc en matière d'objectif, mën naa ne liñ fi doon séentu def nañ lu ko wees. N'empêche nag am na yeneen yu des, te loolu aussi dinaa ci waxtaan ak monsieur le maire, mon collègue, pour xool Promovilles naka la leen mën a accompagner ci yeneen bretelles ak axes yu des. Par rapport ak yi ñu retenir woon fii au niveau de cette zone, mën naa ne quatre axes yu xaw a gudd la woon ak ay bretelles luy tolloog cinq axes, cinq bretelles. Ci quatre axes yi, mën naa ne ñett yi pare na, lépp loo xam ne mooy tali bi, mooy chaussée bi. La des foofu mooy trottoir yi, la des foofu moom mooy électrification bi, la des foofu moom mooy assainissement. Et à ce niveau aussi, damay leen di rassurer que ne en termes d'exécution.
Physique, mën naa ne ñu ngi à plus de 80 % taux d'exécution. Et gëm nañu, am nañ njort également dans les prochains jours, incha Allahu taala, dinañ mën a évacuer yenn aspects yi. Baax na aussi par rapport ak yéexaayu travaux yi ñu mën di situer les responsabilités. Waaye sant Yàlla ci par rapport ak Promovilles yu ci bari entreprise yu suñu réew ñoom ñoo postulé. Et ci loolu parfois nga noté ay défaillances. Par exemple soo jëlee comme Ouest Foire, foofu tey travaux yi taxaw na. Mais foofu lu ma bëgg a wax rek mooy que ni état disposition yi nga xam ne waroon na ko jël, surtout disposition financière et organisationnelle, jëloon na ko, mais entreprise bi moo dem ba ci biir am ay jafe-jafe. Ci loolu aussi jël nañu ay matuwaay fan yi pour que loolu noonu ñu génne entreprise boobu, résilier contrat pour wutaat beneen entreprise pour mu mën a yeggale liggéey bi. Kon li ñu mën a wax foofu rek, am nañu njort ne que ni entreprise bi ko war a reprendre su jëlee liggéey fii ak hivernage prochain, incha Allahu taala, dinañ pare travaux yi.
Lu jëm ci wàllub teg loxo gi ñu teg kile di Assane Diouf, jàpp nañ ne nag dañ ko daal di kidnappé. Loole ki ko xam ne di caat bu Y'en a marre bu tax muy sàkku ñu àtte ko nu mu gën a gaawee. Caat bu Y'en a marre nag niki tey ji la doon janoog way taskatu xibaar yi ak njabootu Assane Diouf ngir rek daal di àddu ci kidnapping boobee nga xamante ne def nañ ko kile di Assane Diouf. Ñu teewlu ko ci micro Odile Minkilaan.
Assane Diouf nag, bu dee ay saaga dongo ko yóbbu woon kaso, kon nag 6 weer nag war nañ laa mën a àtte bu dee ay saaga dongo la. Voilà la ca rax boog dañ ñu ko wax, parce que ay saaga kese ñu tëj loolu ëpp 6 mois te jugé guñ la ba tey, atte guñ la, loolu du yoon. Moo tax ñu ne bu fekkee dafa am leneen lu ci laxasu, nañu ko nguur gi xamal te jublu ci loolee, jugé ko te ba ko. Taxul nag ñu ne d'accord nañ ci ay saaga. Ku ko mun ci def, ànduñu yow ci ay saaga. Waaye dafa mel ne tey ji nguuru Sénégal dafa am ñu mu jox ñooñu am nañu droit ñoom saaga du mujj fenn. D'ailleurs sax da ngay saaga mu embauché la nga liggéey am ay privilèges. Souleymane Jules Diop moo ci njëkk, ñoom Cissé Lo, ñoom Yakham Mbaye wax nañ ko. Mais ñeneen ñi nag ñi nga xamante ne dañuy dénoncer ay activistes, ñoom amuñ droit sax sëqat. Kon ñaawlu nañ ko, d'accord ñu ci saaga Assane, waaye d'accord ñu aussi ci niñ jàppee jàmbur bi jël ay liberté. Beneen bi nag mooy dañu bëgg ñu libéré ko te justice bi jël ay matuwaayam te bàyyi ni ñuy doxee ndax du yoon. Li am nag ba am mooy lii première étape la, danañ jublu ci beneen étape. Ñu ngi consulté wu ak famille bi, waxtaan ak askan bi yëpp ak aussi yeneen activistes yi. Lu mu laaj bu ak ci bi accès danañ ko def, incha Allahu rabbi.
Xibaaru bitim réew.
Ca Côte d'Ivoire la ñu jëm. Niki tey jii la ñu doon investir ki la di président Alassane Dramane Ouattara ci li nga xamante ne moom mooy nag ñetteelu mandat gi mu doon yootu foofee ca Côte d'Ivoire. Loole bokk na ci njiitu yow yi fa daal di teew: président Macky Sall, ki la di Nana Akufo-Addo bu Ghana, Denis Sassou Nguesso bu Congo, Roch Marc Kaboré bu Burkina Faso ak kile di Umaro Seko Sissoco Embaló ci Guinée Bissau ak itam ki nga président bi nga xamante ne moom mooy Mohamed Ould Al Ghazouani ca Mauritanie. Bokk na ci itam président bu Afrique du Sud kile di Cyril Ramaphosa. Moom nag kii moom moo nekk président en exercice bu Union africaine. Kile di jëwrinam gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu mine ak énergie de Gwede Mantashe moom moo ko fa daal di teewal. Ak itam France itam ci jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub Europe ak affaires étrangères di Jean-Yves Le Drian yooyu ak yeneen kilifa yu Afrique ak àdduna bi demoon nañ teewe ji investiture bu Alassane Dramane Ouattara mi nga xamante ne moo ngi ci 78 atam, ñu daal di ko tabaat ci bopp réew ma. 100 boo jël 94 ñoom ñoo ko daal di wooteel ci premier tour. Ni ki noone lañ ko doon amale foofee ca Côte d'Ivoire. Alassane Dramane Ouattara, ginnaaw bañ ko investir nag niki tey ji, daal dina xamle ci discours am ne nag dina amal jëwriñ, maanaam ministère gi nga xamante ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu réconciliation nationale, maanaam fexe boole ñëpp. Ci noonu itam sàkku na ci ñuy yëngu ci wàllu politique ñu xool ana nees la ñu def ba daal di fexe tenga daal di fexe yolomal la nga xamante ne moom moo jëm ci climat boobee. Ñu jàpp ne nag saa su ne ñoo ngi xeeroo ak ay ŋaayo, wante ak lu muy yëkkee kàddu yëpp àddul benn yoon ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu duppe ay prisonniers wala boog ay exilés politiques. Di ngeen ci ànd ak suñu ndaw la fa di Justin Assalé ci suñu xibaaru français yi, ngeen ànd ceeg Xabsa Liman wa. Sant leen, gërëm leen, ñu woote ak ñu jotut a woote yëpp, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Ci kanam tuuti bu 21h jotee ñu daal di ko baamuwaat. Laata loolu, Sud Nutrition moo ñu wuutu ci toogu gi. Xabsa Liman wan ñëw ak yéen bu 18h jotee. Ñu bàyyi leen ngeen wéyandi ak seen programme seen rajo.